Mais ñoom, bu ñu fàtte également image bi ñuy véhiculer au dehors. Mooy ne dañuy woote ne c'est un parti fort boo xam ne qui prône une rupture. Léegi nag, quand tu prônes une rupture, c'est-à-dire yow tamit li ngay diwoo da nga koy xeeñ. Comprendre nga li ma la wax? Bu ngeen amee seen problème interne, bu fekkee ca WhatsApp bala na ko kaase ca WhatsApp ba, soxlawul muy nekk débat public. Parce que le linge sale, il se lave en famille. Ku ne xam na ne dans tous les partis comme dans toute famille, évidemment dina am ay ñàkk bokk gis-gis, dina am ay woroo, dina am ay prise de position. Yolleeku gi ngeen nekkee ci studio yi, xam naa loolu tamit war nañ koo wax. Wala boo demee ca émission Confidence nga jàmbaasi waale ko. Eva yaa jëlal ma Ibrahima Sall. Ma ni léegi li nga xamante ne daal mën naa la ko wax ba wax la ko mooy Mamadou Lamine Dianté, c'est quelqu'un qui est respecté parce que ci xam-xamam, respecté également par rapport ak combat, prise de position yi nga xamante ne am na ko fi boobu ba tey. Il ne faut pas que nit ñi di xalaat sax ni ci seen biir xel ne Mamadou Lamine Dianté boobu ba léegi nit ñi gis nañu ni xëy na peut-être il doit faire partie des lots de personnes yi ñu war a récompenser et que loolu yëpp amagul, moo tax xëy na yenn position yi di changer. Lii xeeñ bu neexul ci seen biir, nañu fexe ba régler problème bi, ba xool la koy naqari, ñu waxtaanee ko ci seen biir ba liy xeeñ mën a neexaat. Ndax nag wax dëgg Yàlla, mbiri politique politicienne loolu intéressé tul Sénégalais yi. Te il faut ñu comprendre ne maintenant ils ne sont plus un parti boo xamante ne dañuy conquérir pouvoir, c'est un parti qui dirige ce pays. Et donc étant un parti bi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci kaw, à eux de prôner le bon exemple par rapport ak yenn comportement yi te éviter yenn sorties yi nga xam ne ce sont des sorties malheureuses qu'on peut éviter dans le débat public. Bu nu fàtte ne lu nu xës ba lal ko ci mbedd bi, Pape Ousmane, kenn ku ci nekk sa xelum bopp nga cay demee, na nga koy interpréter, yaa koy jëlalee sa bopp. Te lii ñuy def nii, ñi leen jiite santuñu leen ko aussi. Tolluñu ci débat boo xamante ne dañoo war a xëccoo. Ñoom li ñu war a def mooy unir leur force. Tolluñu ci foo xamante ne da nga war a nekk ay guerre de positionnement. Li ñu war a def mooy soutenir kenn ci ñoom koo xamante ne xëy na amaana am nga poste, loo ci mën a contribuer nga contribuer ci. Et puis am parti bu faloo ànd ak i alliés, ñëpp mënuñoo falu tamit. Daf ci am ay nit ñoo xamante ne bokkuñu ca parti bi, ils sont apolitiques, mais amal nañu njëriñ askan wi, ñooñu dañuy ñëw contribuer également ci liggéeyal réew mi. Donc vraiment man je les appelle à ñu ce que ñu defaraat seen communication bu baax. Ceux qui ont la malchance de faire de petites glissades dehors, moo qu'on remette les choses dans les rangs et que ñu xam ne dëgg-dëgg Sénégal dañ leen a naw te bëgguñu leen di xeeb ci ay débat yoo xamante ne pour man débat yuy tardé nit la, yu amalul nit benn njëriñ. Aïda Mbodj dafa am nu ñu ko considéré, am gis-gis bu ñuy am ci moom, muy gis-gisu yaay bi nga xamante ne moom moo fa nekk. Donc vraiment je ne vois pas ce que un débat qui se passe dans un groupe WhatsApp doit être étalé sur la place publique ba ñu koy waxtaanee. Mamadou Lamine Dianté daal na continuer ci yoon bi mu nekkoon, yoon bi nu ko xamee woon, muy yoonub dëgg ak yoonub am engagement ci li nga xamante ne loolu la nekk di def nii, et advienne que pourra. Dans tous les cas, bu fekkente ne ce n'est même pas une récompense de ce dit gouvernement ou des alliés politiques, ce sera une récompense boo xamante ne récompense yu Yàlla la, ndax waxtu booy xeex pour dëgg, pour man askan wee tax nga di ko def, intérêt bopp taxul nit di def quoi que ce soit.
Jërëjëf Sabine, am na solo.
Oui, mooy ce n'est pas le moment. Et pourtant la coalition annoncé nañ programme sax demain 14h 18h ca maison de la presse. Ñoom it war a accompagner les 100 jours, am activité yoo xamante ne bëgg nañ ko cee amal. Loolu mooy foofu lañ la xaar.
Ñu ngi ko ci xaar moom parce que dafa ko ci coalition bi. Daan nañu gis bu ñu ootee ñoom ñëpp ñu toog di xàccandoo di dóorandoo, rafetoon na nag. Waaye xam nga lu Aïda mooy fale, Aïda Mbodj falewul, Aïda consulté wul. Donc te li ñuy waxtaanee ñoom ci seen groupe WhatsApp, yaakaar naa mën na ca yem. Donc Mamadou Lamine, c'est quelqu'un de très responsable, man loolu laa xam ci moom. Waxam bariwul, ay détails itam musuma gis mu daal di ci dugg, Sabine.
Sabine, lii lañuy dund ak moom.
Nag du dëgg yow chaque jour fii moom ni ko waxee rek yaa ngi feeñ. Donc man dama gis ne ku responsable la, koo xam ne ay détails yi nga xam ne yi wax dëgg Yàlla man mosuma ko gis mu def ko. Yàgg nañu bokk ay jotaay, mooy seen activités yi nga xam dañ ko daan couvrir. Mosuma ko gis sax mu dugg ci ay détails. Li tax mu wax lii nag, wax dëgg Yàlla man mënuma koo xam. Mais bokkoon nañu coalition mu rafet. Saa bu ñu ootee ñooy toogandoo, saa bu kii jëlee kàddu, bu ñu paree keneen ki jël kàddu. Donc rafetoon na. Bu ñu ñëw ba fii ba jël pouvoir bi, yii da nga koy bàyyi ak opposition bi, ñoom ñoo moom yii. Ay diw mooy def lii ak kii mooy def lii ak kee mooy def lii, du seddoo du pàccoo. Ku ne sa tour bu jotee ci xaar gi rek Peut-être que di nga am li nga bëgg. Waaye nag loo gis dafa am logique boo xam ne moom lay demee. Bu jàppante ak Aïda Mbodj, man yaakaar naa ne nekk na quelqu'un de responsable yoo xam même bu fekkee ne Aïda Mbodj dafa am lu mu def lu ko neexul wala loo xam ne gisu ci boppam, war naa mën a waaxu sol daalam dem seeti ko, waxtaan ak moom, ñu waxtaanee ko seen biir. Du lu ñu war a mettre sur la place publique. Parce que seq nañ ko te ay responsable lañ tamit. Aïda nag du tontu ndax tontu nañ ko, ki ka tontul kana?
Waaw, mooy Dieng.
Ndéem. Ndéem Dieng tontul na ko. Peut-être que kooku moo war a tontu, waaye mu waroon nañu bañ a egg si fii. Du fii lañ leen di xaare. Nañ gën a defaraat seen toogaay yi.
D'accord, jërëjëf Adjaratou Ngoné, am na solo lool. Et j'aimerais Pape Ousmane te poser une petite question.
Pose ma question. Allez-y.
Digg penc nii ngeen di dund, digg penc.
Non, nu ko raw.
Mosoo ko assisté?
Digg penc moom.
Non.
C'est
Mosoo ko assisté?
Non.
Man assisté naa ko fii.
C'est électrique.
Dootuma ko defati, moo tax ma baleen.
Ba pare kaay ñu waxtaan. Gis nga Gis nga ñun ñeent ñi nañ jàppante.
Kaay leen ñu jëw comme ñun ñooy café. Ñu yaru lañu ndekke man. Non, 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 c'est du jamais vu.
Kaay ma wax la wala li ma lay wax nii, c'est très sérieux. Barki Sëriñ Bamba, bu nu xeebee li ñu Yàlla defal ñun ñeent ba ñuy soppaka waane naan dañuy wuti ji ñeneen nu renforcer, anañu yow jëlama gros plan.
Gros plan, régie, s'il vous plaît.
Ibrahima Sall Mii borom damay def émission su ma paree sérieux, damay dem je pars di ma doxaan anamu parti kilifa parti Pape Moussa parti, nañ jàppante.
Jàppante leen.
Nañ jàppante.
Ku nekk nga dina jox.
Ku nekk nga dendal jox ko loxo. Yaa ngi dégg, nañ jàppante.
Jàpp ma.
Ñoo fi ne de.
Jàpp.
Billahi internet yi, bu ngeen du xeebee bay dem wuti ji feneen, di ngeen am lu leen naqari. Ñii ay workat lan, ñoom ñëpp yolleeku nañ.
Barki Serigne Saliou bu amul
Su ma mënoon dama leen di woyal ma
Est-ce que doo tàggatoo waale balaa ñuy ñëwaat? Est-ce que doo tàggatoo?
Ah bon, gros plan, gros plan, s'il vous plaît.
Toog.
Gros plan, non, vous pouvez ay ay ay, bismillah.
Toogal, toogal Ibrahima.
Tubaarikàlla, prenez place.
Ana keneen ki?
Émission bi jeex na, mën na ngeen toog ci biti.
Ana keneen ki?
Alhamdulilah, bismillah. Nenu sara gros plan la def maa aca ñëwal, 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 bonjour.
Mari xam.
Non mais kaay ma wax la blague à part. Man nag tey laay soog a xam ni chance bi ma am mooy am Café Actu, équipe bu am discipline.
Bu yaru.
Non, macha Allah, macha Allah.
Doolil, doolil.
Yal na leen Yàlla sàmm.
Amiin.
Yal nañu Yàlla fal cet, ànd bi gën a sax. Non mais kaay, kaay, non, da ngeen am discipline. Ibrahima ci yow ayca.
Ngoné Saliou, Mami Samb ak Mami Koor, ñi may woo à travers le monde.
Oui.
Yéen lay artu.
Jaru yolo.
Man du ma seen ndijaay, du ma seen pap, du ma leen maye. Dimbali leen ma ngir Yàlla, may ma Ngóone, may ma Nabu Koor, may ma Mami.
Mën ngaa ñëw.
Dama si sonn, dama sonn ci loolu. Dañ may woo suba ba ngoon, may ma Ngóone, may ma Nabu Koor, may ma Mami. Dimbali leen ma, leen ma woowati ngir Yàlla ak yonente bi, leen ma sama jàmm.
Dangaa sonn ci Y'en a marre.
Waaw.
Ay.
Xale yi ba leen nobee da ngeen di ñëw sans limite fii ngeen déclarer seen amour.
Ana keneen ki?
Dëgg la.
À distance.
Kilifa. Kilifa de gisuma ko moom. Est-ce que ma Buuba woowu ko?
D'accord.
Mais.